أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci jataay bi, di jéglu bu baax itam ci gëj ngeen ko gëj a defal amal, waaye di ñaan Yàlla itam mu def na ci tawfeex ba nu mën ko wéyal, mën ko saxal. Njëkk loolu, dañuy wax rek ne weer wi nu ne weeru gàmm la, di weer wu am solo woo xam ne ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, di weer woo xam ne Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool. Bu masaa di ñëw moom, bisu gàmm bi da koy gàttandoo ay xasida, waaye buy demee bay jeex itam daana ko tàggoo ay xasida, xasida yoo xam ni ak cofeel lay feese ak bañ mu jeex, mu di ko yóbbante itam ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam. Mën nañ cee barkeloo rek xasida gi nga xam ne moom la sëñ bi def te mu nekk ci diiwaanu Faydil Xaaliqi fii mawlidi xayril xalaayiqi, nga xam ne ay xasida mawlid rek lañ fa dajale. Ca mujj ga am na genn wala ñaari xasida yoo xam ne ci tàggoo weer wi la. Genn gi mooy gi tàmbalee: abar rabiu siwal idbaari bi niami min baadi iqbaalihi bil ardi wa naami, abar rabiu siwa tawdici murtaxilan bima lahu min bushaaratin wa min karami, abar rabiu rabiu lmustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra seyri lam yarumi, fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fi minka min sa'ami, sir rashidan li rasulillahi, sir rashidan bi fuaadi ya rabiu ila man sirta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Mooy Rabi bañ na, dafa bañ a, maanaam ne du def lenn lu may jeex. Aba rabiu siwal idbaari bi niami, xéewal yi ne ci moom, muy weeru xéewal nga xam ne sëñ moom dara wax ne saadati adharaha rabiu, mbégteem dëgg-dëgg rabiul awal moo ko mën a génne, moo ko mën a feeñal, moo ko mën a bégal dëgg-dëgg. Xéewal yooyu ci ne nag nga xam ne ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu feeñ di ngën ji weer la, ne ko nag yaa ngi dem te bëggoo lu may dem. Min baadi iqbaalihi bil ardi wa niami, aba rabiu siwa tawdii, maanaam bëggul lu may tàggoo, murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami, ak li ne ci biir weer wi ci ay mbégte ak ay xeeti teranga. Aba rabiu rabiul Mustafa wazari, maanaam weeru Mustafa bi, sama sang ba, sama wéeruwaay ba di mu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ na, bëggul lu may dem rek si war rawaax yi, wa gayra sayri lam yarumi, bëggul lu may dox dem mooy jeex. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir yaa rabiu. Bi mu demee ba ma xam ne faw mu jeex, dama ko wax ne ko sir yaa rabiu, mooy mën ngaa dem, ba maa fii minka min sa ami, maanaam yokkatuma ci yow, yokkatuma ci yow. Sir rashidan bi fuaadi, mën ngaa dem waaye sama xol da nga koy yóbbaale. Yaa rabiu ila man sirta darfan lahu waqra lahu kalimi, man ngaa dem ànd ak njub, njub gi nga xam ne moom moo la feese, moo feese weer wi, waaye booy dem di nga yóbbaale sama xol. Booy dem nag ca ka nga xam ne moom nga nekkoon ndab ci moom, muy Seydina Muhammad bi nga xam ne ci yow la feeñee, nag ma ko jàngalal baat yi nii, mooy sir rasidan li rasulillahi sayidina waqra ilayhi salaami min yadi wa fami. Na nga jawal ca Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te jàngal ma ko ab nuyoo, mooy jottalil ma ko ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sama loxo ak sama gémmiñ, nuyoo boo xam ne maa ngi ko koy wax di ko jox loxo itam. Wa qul lahu ya rabi al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi da xidami. Na nga ma ko waxal yow Weeru gàmmu nag moo waxal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko am na fi ab xadim koo xam ni, xadim boo xam ni ku koy liggéeyal, koo xam ni lim gërëm rek ci la koy liggéeyale, bi ma yurdihi daa xidami, lu li lim bëgg rek ci la ne, te lim gërëm rek ci loolee rek la koy liggéeyal. Lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Weer wi nag ma waxal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko am na fii ab liggéeykat boo xam ni waxtu wu ne day julli ak sëlmal ci moom, waaw, bil qalami, ci xalimaam ak ci làmmiñam ak léppam. Alayhi min salawatillahi afdaluha bil ali wa sahbi ahlil ilmi wal himami. Xasida gi da ko jeexale ay salawaat yu bare bari yoo xam ni bi mu waxee loolu ba noppi da ko caa teg: alayhi min salawatillahi afdaluha bil ali wa sahbi ahlil ilmi wal himami. Alayhi min salawatillahi akmaluha bil ali wa sahbi man faaqu ala al umami. Yàlla na Yàlla def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ak salaamu, ay salawaat boog yoo xam ni yi ci gën a rëy, gën ci salawaat yi, Yàlla na ko Yàlla sotti ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci ay ñooñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñooñ xam-xam lañ, di ñooñ yitte. Alayhi min salawatillahi akmaluha bil ali wa sahbi man faaqu ala al umam. Yàlla na Yàlla def salawaat ya gën a mat ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo ki ñooñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoo kawe ci xeet yépp. Alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin yumxa biha lamami. Yàlla na Yàlla defa de sotti ci Seydina Muhammad ngën ji salaatu ànd ak ngën ji salaamu, ngën ji dollik teral ak dollik wóolu. Yàlla na ko Yàlla def salaatu ak salaamu goo xam duñu am limite, duñu am fu muy yem itam, duñu am ab dayo. Salaatu googu nag mu fare ci samay bakkaar yu ndaw. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin yushfa biha shaqami. Yàlla na Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngën ji julli, julli goo xam ne amul fu muy yem, amutub àpp, te mu jaare ci julli googu nag saafara samay ràgg-ràgg. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin yunfa biha alami. Yàlla na Yàlla julli ci moom ngën ji julli goo xam ne amutub àpp, amutub dayo, te mu jaare ci dàqal ma mboolem lu di met luy metit. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin tazku biha chiyami. Yal na Yàlla julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngën ji julli, julli goo xam ne amutub app, amut limite, te mu jaare ci sellal samay jikko. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin taalu biha qadami. Yal na Yàlla julli ci moom ngën ji julli, julli gu amut app, amutu limite, boo xam ne dana ci jaare yëkkati sama ndëggu, sama mooy sama daraja rek. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin mamsujatan bi dami. Yal na Yàlla julli ci moom gën ji julli, moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te sëlmal ci moom julleeg salaatu salaamu goo xam ne amul àpp, amul limite, te julli googu Yàlla na ko Yàlla jaxaseeg sama deret, moom doog ko sotti. Mamsujatan bi dami. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin mamsujatan bi dami. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin yujla biha xumami. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin tunji min annadami. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin tasku biha xidami. Alayhi salli wa sallim sarmadan wa bihi ahsin huna wa hana ya rabbi muxtatami. Mu xasida gu am solo gu yéemu goo xam ni cofeelu sëriñ bi ci Sayyidina Muhammad da cee feeñ bu wér a wér. Kon weer la woo xam ni wu rëy rëy la, ndax ci la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Bu ko defee nag, li ci def weesuwul fàttaliku Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek, fàttaliku ko, jéem a xamaat ay meloom, jéem a xamaat aw dundinam, jéem a xamaat sunnaam, jéem a xamaat nam doon dunde lislaam ak nam ko doon jàngale, ndax lépp moo ko jàngale moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem li ñuy def ci jaamu Yàlla yépp moo nu ko jàngal. Bu dee julli, dafa wax ne: sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen jullee ni ngeen gisee rek may jullee. Ba ci xaj Makka, gis nga dafa wax ne: xudu anni manasikakum, li ngeen def lépp jëlee leen ko ci man, seet leen li may def rek ngeen di ko def.
Jaamu Yàlla yëpp noonu la ko jàngale. Nga xam lam daa def rek lay wax ne ngeen di ko def. Suñ demee nag ba nañ ba bañ bëgg koo roy ci loo xam ni moom àggul ci, maanaam ñeneen ñi waruñu ko caa roy, dana ko leeral. Lu mel ne ci koor da daa def wisaal, mooy daa def tegale ay fan yoo xam du dog. Waaye gis nañ biñ ko ci bëggee roy, da leen wax ne bu leen ma ci roy, ndax kat man bokkuma ak yéen, lastu ka hayatikum, lastu mithlakum. Yu riwayat yu bare bare moo ci rot ne innama ana abitu inda rabbi fa yasqini fa yutimuni wa yasqini, wa kama qaala alayhi salatu wasalaam. Ana man bokkuma ak yéen, ndax man fa sama borom lay fanaan, mu di ma jox may lekk, di ma jox may naan. Yéen ne ginnaaw amu leen loolu, bu leen ma roy ci bëgg a continuer koor gi, da leen yem ci bis yi ñu war a woor. Buñ dogee ngeen dog, bu jàpp jotee ngeen jàpp. Kon loolu lu am solo la. Ñu bare bare nag ci noonu daanaka benn bis rek dañuy def gàmmu. Ay gàmmu moom lu sax la, ndax yonente bi nit ki da ko war a dund waxtu ne. Ni nga koy dundee mooy lépp lu ñëw rek, jaamu Yàlla gu ñëw nga xalaat naka la yonente bi daa def ci lii, naka la ko daa doxee, nan la ko daa doxalee, nan la ko daa defee, nga jéem koo defee noonu. Loolu mooy roy sunnaam. Loolu nag loo ko gën a jege, rawatina nag sunna si yonente bi du ay jëf rek, jikkoy yonente bi itam ci loolu la bokk. Ndax te moom dara ëpp ko solo itam. Yonente bi wax na ne ëllëg yawmal xiyaam ña koy gën a jege mooy ñi gën a rafet jikko, ñi gën a am ngëm itam, gën a mat ngëm itam. Akmalul muminina imaanan ahasinuhum xuluqan, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy sa ngëm loo gën a jege yonente bi ci wàllu jikko, lu sa jikko gën a rafet nga gën a jege, nga sa ngëm gën a mat, nga gën a am jege ci Rasulullah. Te yonente bi mooy nattuwaay bi. Saa yoo ko jegee rek foofu la, noonu la sa, noo ko jegee rek noonu la sa darajay tollu. Kon weer wi ba weer wi jeex, weeru fàttaliku Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala. Bu ko defee itam, bala ñoo àgg jàll ci li ñu war a waxtaane tey jii, ma am benn mbir rek moo xam ne dama ko seetlu bu baax te bëgg ci libéré sama bopp, libéré ci ñëpp rek. Te mooy fan yii dama seetlu ñu bare bare ni ñuy waxtaane, da ngay gis maanaam ñuy wax ci anam goo xam ne yow boo leen dee diglu wala nga leen topp, da nga dala jural ñaaw njort. Ñaaw njort baaxul. Lu mel ne xeet yi ñuy waxtaan ci ay franc-maçon, xeet yooyu noonu, ñooñu dama gis ñu bari dañ leen di digloo ko topp, te fekk ñooñu am na noo leen digloo wala noo leen di toppee day la jural ñaaw njort ci lépp. Te ñaaw njort moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk, lu xaraam la ci ka moom. Sëñ Tuubaa ci Rasaa'il la ko boole ci Jawharu Nafis. Ñaaw njort nag, suñ borom dafa wax ne inna ba'da zanni ismun, lépp loo amut lu la leer dëgg-dëgg bul ko tuumal nit. Waaw, jamono ji tuuma da yomb, ak waxal nit ak nit nga ne ah ginnaaw nii lay solo wala nii lay doxe wala loxoom tàllal na ko rek, kon kii moom ci franc-maçon yi la bokk, wala yor na oto nga ne dégg nga kon xëy na franc-maçon la nangam, tàmbale nag di wax. Wala li gën a doy waar sax mooy dangay gis ñoo xam ne dañuy jël photo nit solal ko ay yére, def signe franc-maçon yi da maa ngir nit ñi jàpp ne kii ci la bokk. Loolu nag yàq derub doomu aadama, loolu dara jëru ko ci àdduna. Maanaam yowmal xiyaam moom lu fa indil jafe-jafe nit mooy sa digg ak nit ñi, xaq yi nga amal nit ñi ak li ñuy wax tabiaat yi, mooy tooñ yi ngay tooñ nit ñi ak jëw yeeg wax lu amut ak tuumaal nit ak wax lu la leerul. Yooyu moom képp ku am jafe-jafe ëllëg moo la koy indil. Moo tax li gën a mën a moytu mooy loolu. Xeet yi ñuy wax ay franc-maçon yooyu, am ci lu leer moo jafe, am ci lu wér moo jafe. Franc-maçon lu am la, waaye ginnaaw ñoom dañuy làqutu, nga xam ne ñoom daanaka kenn xamul ci ñoom dara. Xam nga loolu moom ku la ci mën a wax lu leer amut daanaka. Waaw, ñoom nag dañ koy lëkkale di ci wax, maanaam di tuumal ay nit ñoo xam ne daanaka ñoo yow rek fi ne. Lu mel ne nguur gi fi ne nekk ak moo xam nguur gu nekk fu mu mën a doon ci réew, réew moo dem nguur ga fay ne moo ñu ca réew ma rek lañ bàyyi ko, mooy nit ñi rek, nit ñi nga xam ni nga xam ne kenn ku ne ci ñu am nga ci mbokk wala nga am ci koo bokkaloon di jàng wala yu demoon noonu, nga xam ne daanaka mooy nit ñi jóge woon fii rek nga xamoon leen. Loolu nag Daanaka boo maasee boole mbooloom nit tàbbal leen ci benn kii, da ngay def njuumte bu métte métte. Te tuumaal doomu aadama moom ak ñaaw njort, dara dara gënu ko rëy. Sëñ bi, bi muy lim razail yi, da ko caa boole wax ne wa suu zannika maxa stixsaani amrin faaltahu min a nuqsaani. Ñaaw njort ci doomu aadama, ñaaw njort ci doomu aadama, boole ko yow loo def rafetlu ko, nga xam daanaka doo juum. Waaw, mboolem ñi gën a mën a wax ci ñeneen ñi leen tuumaale fara, parce que ñoom fuñ juumee daanaka duñ ko nangu sax. Waaw, maanaam mooy li sëñ bi wax loolu nag, dara gënu koy sikk moom. Nit koo xam ne yitteem mooy wut Yàlla ak wut ngërëmul Yàlla, yooyu da koy moytu. Ñaaw njortu ci nit ak yow loo def baaxal ko, te lu keneen def nga sikk ca, jàpp ne dëkkale ko foo xam ni bokkut ak xëy na lam ca jublu. Loolu lu mat a moytu la, te daa bari loolu jamono ji. Ak li sëñ moom la sëñ bi teg ci ne wa misluhu istiqbaaxuhu min gayrika wa daawi kullan bittihaami nafsika, bittihaami nafsika. Mooy lépp loo xam ne def nga ko yow day baax moom, da nga koy baaxal. Ku la ca sikk nga jàpp ne moom ci moo sikk, dal ci kawam. Waaye bu ko keneen defee nag yow nga ñaawlu ko. Yooyu yëpp nag dafa wax ne ay sikk la yoo xam ni sikki xol la. Xol dafa am ay jàngoro, jàngoro xol yoo xam ni moom la Alxuraan di tudde baatinul ismi, wa daru zahiral ismi wa batinahu. Baatinul ismi nag lu yaatu la, moom mboolem xeeti jàngoro xol yëpp ci lay dugg. Sëñ Tuubaa nag wax ne loolu boo ci bëggee mucc, benn saafara la am, mooy tuumaalal sa bopp. Yow bul jéem a gis sikki keneen, jéemal a xool sa bopp, sikki yi ne ci yow lijjantil ba mu saafaraw ba génn ci. Ndax nit ku ñàkk sikk amut. Waxtu ne boo xoolee sa bopp, boo lëñ bëtee, di nga gis sikk ci sa biir. Yooyu nag lijjantil mu jeex ci yow takk, te nga bañ a yittewoo mbiri ña ci des. Wa ahsini zanna bihim min inbihaam awaqibi nnaasi ila yawmi alqiyama. Na nga rafet njort ci ñoom, ci nit ñi, loolu sëñ bi wax. Ndax nit ñi seen mbir daal la mu mën ngaa gis nit muy jëf-jëfi waa sawara, jëf-jëf ju bon, dem bay waaj a faatu tuub, Yàlla jégal ko. Maanaam mbir yi mi ngi ci mujj gu rafet fi ne. Boo gisee nit Yàlla yëpp, ba Sëñ Tuubaa ne gis waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami, maanaam mujj gu rafet, da ngay gis ñoom ñëpp dañ koy ñaan. Mooy nit ki mën ngaa jëf-jëf yu baax. Loolu xadis yonte bi la, mi ngi ci Saxiixu Muslim. Xadis yonte bi bu wér moo wax ne nit ki dana jëf-jëf ju baax, jëfi waa àjjana, dem ba diggam ak alaxira ay seconde des ci, maanaam lu néew, ziraat des ci, mooy lu tuuti des ci, benn fan, ñaari fan, ñett, mu soppiku jëf-jëfi waa sawara, dem sawara. Léeg-léeg mën ngay jëf-jëf ju bon it ba ca mujj ga nga soppiku. Boo gisee nit Yàlla yi gën a mag, ñi ci ëpp seen njëlbeen dañoo xawoon doy waar, mel ne Fudayl ibn Iyaad ak Abdullah ibn Mubarak, yaakaar naa, wala kilifa yooyu, Maaruful Karxi, ñooñu nit Yàlla yi nga xam ne ay nit Yàlla yi gën a mag la. Waaw, ñoom ñëpp gis nga seen démb dafa doyoon waar lool, waaye benn saa rek leen Yàlla dimbali wëlbati seen dund mu jëm ci ak mbaax. Moo tax li feeg yaa ngi dund moom, bul naagu, bul jàpp ne muccagul nga. Yow jéemal xam say sikk, nga jéem ko saafara ci bu fekkee bëgg ngaa mucc nag. Bu fekkee nag adduna la ñor ak nit ñi, nit ñi moom tey boo bëggoon nit ñi di déglu say wax wala kii, del wax lu rëy rek te dal ci kaw ku rëy. Loolu boo ko dee def moom, bi set ñu lay tàcc, bi set nga am gaa yu lay déglu, waaye loolu booy faatu Yàlla dina duma. Ndax yow bëgg a siiw jaare ko ci yàq ay nit, loolu dara gënu ko bon, dara gënu ko bon. Suñu borom bi mu wax ca di wax mbirum jëw ak yooyu, gis nga foofa tudd na fa bonaayu ñaaw njort. Waaw, inna baada zanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab baadukum baadan ijtanibu kathiran min adhanni. Noonu la tàmbale, ijtanibu kathiran min adhanni, moytu leen lu bare bari, bari nañ njort yoo xam ne ngeen moytu daal njort daal, ndax bari na li ëpp ci njort yi, njort bu dee 100, 80 yi, dégg nga, du maanaam du wér, ndax njort moom maanaam laa yuxni min al xaqi shay'an, loolu la suñu borom wax, maanaam njort ak dëgg bokkuñu. Man nga jàppe mbir mi nii mu demee neneen. Nit ki mën na laa romb sol oto, sol yére, wala mu jëf-jëf joo xam ne mën na nekk signe boo xam ne day bokk ci signe ñooñu noonu, te fekk moom bokku ci, xamu ko sax. Mën naa wax ba yëkkati loxoom, ñu ne ah, kii de moom ci signe yi mi def, fekk signe yooyu maanaam bu moom sax xamul loola sax fi ne. Loolu day am. Moo tax tuumaal nit moom Dara gënu ko rëy, te lu bon la, te ëllëg yawmal xiyaam nun suñ digg ak suñ borom du bari jafe-jafe lool, ndax Yàlla moom ku baax la, ku bari yërmande la, te li ëpp ci li ngay def mën na la koo jéggal. Waaye nag li nga tooñ nit ñi nii, loolu moom bul jàpp ne mukk kenn dana la ko jéggal ku may nit ñi nga tooñ. Moo tax ñu bari foofu la ñu amee jafe-jafe. Moo tax lu waay man ci fexe ba moytu njort daal, topp njort ak ne ñaaw njort ak topp njort, ñaar yooyu benn bokk ci. Waaw, ak lu mel ne tuumaal ab jullit ak wax lu la leerut. Tey wax masala tey léegi jamono jii moom wax yoo xam ne dara amu ci daa yomb. Maanaam mbir da ngeen ko gis mu rëy lool, ñu yóbbu ko fu ne, ñu di ko teg ci internet ak fu ne, waaye ndekete dara amu ci. Loolu daa am bu baax bu métti métti. Loolu nag moom jamono ju doy waar la. Moo tax nag yow moom ku bëgg a mucc daal da ngay fex ba yooyu yëpp moom yow nga maandu ci daal, ci yow bañ a tuumal nit, bañ a ñaaw njort itam. Xeeti waxtaan yi moom am na discours boo xam ne da lay yóbbu ci ñaaw njort, yooyu itam jërul déglu moom wax dëgg Yàlla, ndax yi ñuy wax doo ko mën a vérifier. Maanaam dina cercle bu nangam, boo gisee nangam yooyu xam nga mënoo ko vérifier, mënoo foo gis maanaam signe bu mel noonu nga ne ñii ay franc-maçon. Te même ñoo yow boo leen tuumalee franc-maçon loolu mën nga cee jële bàkkaar bu fekkee doonuñu ko rawatina. Te yow boo leen ko tuumalul sa dara du la ca nekkal. Léegi kon maanu bañ leen tuumal sax moo gën. Kon loolu ab seetlu la boo xam ne ma ko am ci jamono ji, mënoon naa ko tàmbale. Xam naa waxtu yi moom dem na, jataay bi itam ni ngeen def rek moo ci baax, mooy bu ngeen ñëwee toog rek faw ma génn, faw ma def ko. Man dama waye di bu dee man kese rek man dañ koy yéex a def. Xam naa kon alxuraan ci lañ tolloon, buntub alxuraan mën nañ cee tàmbali tuuti rek ngir barkeeloo ko. Ñi ngi tolloon ci Cheikhul Xadim wal Quran al Karim. Awsa Cheikhul Xadimu jamia al muridina bil mudawamati ala tilawati al qurani laylan wa naharan xasaba al imkaani walaw thalathata ahzabin yawmiyan wa ala al axas tullaabul ilmi wala tullaabal ilmi, li anna alqur'ana maddatu kulli ilmin wa aslu jamii almaarifi. Wa qaala: kullu muridin bi yaluudu falyudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Wa qaala aydan: wa laazimu tilawata alqur'ani fi lleyli wannahaari bil imkaani, adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al-ahzaabi fi kulli yawmin duna hijraani, kama talabatul ilmi lahu dawa intimaa. Sëñ Tuubaa diggam ak alxuraan moom la tàmbalee foofu, wax ne sëñ bi moom ku fonkoon alxuraan la, daana ko digle itam ci jàng ko, daana digle ñuy jàng alxuraan ci waxtu yëpp, guddi ak bëccëg, kenn ku ne na sa kàttan toll rek. Loolu it buñ ko seetloo dañuy gis ne sëñ moom, sëñ Seelu wax nañ ne daana wax ne am na ku wér ku ma nettali ne sëñ Seelu mas naa am bis mu nettali ne sëriñ bi am na jamono mu wax ne képp koo xam ne képp ko di murit rek bum bu maanaam bés bu set na jàng 20 sib, 20 sib nga xam ne 3 fan nga wàcc, muy sulusul Quran. Nee na booba am na ñoo xam ne sax feruñu woon ijji, waaye dañoo nekk di ijjantu ak liifantu ba mujj di jàng 20 sib yooyu, ba mujj na ñëpp di ko def. Loolu it boo seetloo mag ñi fi mujj ñu mujj leen a xam na nga gis ne daanaka ñoo ñëpp, maa gis fu mel ne borom Daaru Muxti li ñu nettali ci siiraam moom sulusul Quran daa jàng ak mag ñu bare bari. Boo seetloo itam sëñ seetlu damaa gis ñu bari ñi yar ñoom sulus boobu dañ koy fonk di ko jàng. Sëñ bi gis naa fu mu ko diglee koo xam ne waxut ne murit yëpp, waaye mi ngi ci maj diwaanu Silkul Jawaahir, am na fu mu wax ne ku ko man wax ci njariñ yu bare bari ne mi ngi ci yu nekk ci jàng alxuraan 20 sib par bés. 20 sib nag bari na, rawatina jamono ji nga xam ne boo ko bëggee boole yeneen yitte. Ak itam 20 sib leen am na ci mooy tadabbur yi du ci yomb. Tadabbur xanaa koo xam deful dara lu may lor rek, waaye ko am beneen liggéey moom tadabbur du la yomb. Waaye lu mën a xew jàng alxuraan rek moom sëñ bi fonk lu na ko ba tàyyi, moom wax na ci lu bare bare bare.
Maanaam jàng alxuraan day dafa bokk ci dunduk ab murit. Murit mënta ñàkk a jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa moo wax ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xëyri dikrin xadru sim. Maanaam murit bu aju ci man nay saxal jàng alxuraan. Murit bu aju ci man rek na saxal jàng alxuraan. Kon loolu ndigal la, fal yudim. Bi mu waxee ne kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al adaa mubaadu, nga xam ne loolu bégle la moom. Murit bu aju ci man faaw mu texe, faaw mu mucc, faaw mu Yàlla soril ko mboolem luy nëx-nëx ak luy xeeti lor rek yu musiba yeeg balaa yi ci àdduna ak alaxira. Noonu it la waxee ne képp ko aju ci man it na ngay jàng alxuraan bés bu ne. Loolu day wane ne kon ñaara fi ne, mooy ndigal fi ne ak i dige. Yi ñu dige nag bala nga caa jot da nga jaar ci ndigal yi. Mënu xëy suba rek àgg ca yañ dige te jaaroo ci ndigal yi. Mooy lim baat yi ma waxoon léegi, topp njort ak rafet njort. Dinay wax ne lu bare bari ne sëñ bi wax nañ ne daana wax ne na ngeen di rafet njort te moytu topp njort. Daal di koy firi wax ne rafet njort li ko wute rek topp njort mooy rafet njort mooy li Yàlla digle da nga cay góorgóorlu sa kem kattan, li mu tere nga di ko moytu sa kem kattan, te la mu dige ëllëg nag nga di ca yaakaar. Topp njort nag mooy li Yàlla digle doo ci def dara, li mu tere doo ci bàyyi dara, te lu mu dige ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yey, nga yaakaar ne yow rek lañ ko fa dencal, wala mu xéwal yi ñuy wax ëllëg nga yaakaar ne yow kese te yow defoo dara. Xam nga loolu moom Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax nag kon sëñ bi dafa digle doog a dige nag. Ñamu dig nag mooy ñi nga xam ne ñoo jëfe ndigal. Ku jëfewut ndigal mënoo mos ca xéewal yooyu nga xam ne moom la sëñ bi dige. Sëñ bi loolu wax na ko ci bërëb bu bari it ne beneen bayit boo xam ne ma nga ca majmuwa ba, kullu muridin bi yaluzu fal yudim tilawatan. Loolu mi ngi ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënkee iqra wa rabbukal akram. Waaye ci majmuwa bi am na fu mu wax ne walazimu tilawata alqurani fi leyli wan nahaari bil imkaani, mooy na ngeen taqoog di jàng alquran ci guddi ak bëccëg. Sëñ Tuubaa wax moom am na jamono yoo xam ne sax dañoo xam ne alquran moo doon wérdam bi mu nekkee Tuubaa ca ay sasin 1311, te mooy ba mu gisee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jaayanteeg moom ca at moomee, ca la jaayanteeg moom ba gisee ak moom ca koor ga. Boobee nag la def alquran mooy wirdam azaliyan, ni ko sëñ Basir waxe, wa quutan sarmadiyan, mu nekk lii dundul xolam, nga xam ne booba dalaa jàng alquran waxtu ne. Waaw, te waaye nag man jàpp naa ne taxuloon mu bàyyi wird yi, wird yi daana ko def. Sëñ Tuubaa mësul yëpp mu ne mas naa tàmbali dara bàyyi ko. Am na fu mu wax, fu mu junj lu mel noonu itam. Sëñ Seelu mi fu mujj rek wax na ne moom da wax na ne da mës a tàmbali dara bàyyi ko. Tàmbali bàyyi moom suñu classe gi rek koy def, nga xam ne foo déggee lu baax tàmbali ko tey, boo liggéey nga génn ci. Loolu nag ko koy def doo am dara moom. Li baax mooy sax, lépp lu saxut mënoo caa jariñu dëgg-dëgg moom. Waaw, sëñ bi wax na, àgg na ci wax ne adim tilawatan lidal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu dawuntima. Mooy na ngay saxal bés bu ne, donte ñetti xisib la nga jàng ko, ñetti isib la, donte ñetti isib la nga jàng ko bés bu set, te bañ a tong alxuraan. Tong alxuraan mooy mel ne ku noonu ak moom, teg ko fële rek, doo ko xool. Am na ñoo xam ni alxuraan barkeel rek dañ ko def ci kër gi, da nga wutub kaamil daal teg ko ci néeg bi, waaye doo ko ubbi, doo ko xool. Léeg-léeg poussière bi xaw ko kii nga ñëw fëgg ko, xanaa ñi gën a farlu mooy ñi koy fëgg moom, waaye doo ko ubbi, sa yoon nekkul ci moom daal. Loolu nag mooy hijraan dëgg-dëgg, tongoo dëgg-dëgg mooy loolu. Waaw, te alxuraan jëmm la joo xam ne yowmal xiyaam day ràmm ay gaayam. Waaw, ñi ko daa jàng da leen di ràmm. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, alayhi salaatu wasalaam. Waaw. Am na ci alxuraan sunu borom mi noonu la ittaxadu hada alqurana mahjuran, mooy ñi nga xam ne dañoo tongoon alxuraan te dawuñu ko Dowuñu ko bàyyi xel. Alxuraan nag lu rëy la moom. Incha Allah bëgg naa bu balaa buntu bee jaar ñu taxaw ci bu wér a wér ci xam ne moom moo fi dellu, moo fi des ci kiimaanug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xar baax yonente bi moo ci des. Yonente bi, yonente yi fi jiitu woon yëpp, kenn ku ne am na xar baax goo indi, waaye kenn ku ne boo fi jógee say xar baax ña ko gisutoon mënuñu ko nettali. Seydina Muusa alayhi salaam, jamonoom njabar daa bari woon, njabar daa bari woon lool. Wàllu médecine itam wax nañ ne boobu dafa avancé di lool. Seydina Isa la. Seydina Muusa moom njabar moo bari woon ci jamonoom te yaatu lool, tasaaroo lool. Mu ñëw nag, Yàlla jox ko mu'jiza boo xam ni da leen a semmal, nga xam ne ñoom maanaam loola fawqa leen ba gis nga njabarkat yëpp dañoo tuub. Waaw, te mooy yatam woowu nga xam ne da ko sànni, mu doon jaan ju mag joo xam ne dafa lekk mboolem seen jaan. Waaw, Seydina Isa itam jamono médecine wax nañ ne foofu dafa amoon doole te nit ñi gëmoon ko lool te fonk ko. Xam nit ñi waxtu ne day am lu ñuy fonk ak loo xam ne moom la ñuy def ak yewwute, masalan ku ko man wala ku ca xam dara. Waaw, Seydina Isa wax nañ ne jamonoom médecine moo avancé woon lool te nit ñi bàyyi woon ko xel ndax liñ daa def di wéral yenn feebar yi, ñu lay faj ba nga wér. Waaye suñ Borom jox ko mu mën a dekkal moom ku faatu. Waaw, loolu moom moo kawe, moo gën a kawe loolu lépp. Waaw, Seydina Muhammad nag moom aw nitam ci wax lañ gën a aay, te mooy arab yi ñoom wax fi ne nit daa def xasida rek ci genn giir rek xas ko ci giir googu doxe fa, maanaam daanu ba faw. Nit it def xasida tagg ci yenn genn giir rek, giir googu yëkkati ko ba faw. Wax dafa amoon doole ci ñoom, amoon qiima. Moo tax suñu Borom jox ko mu'jiza boo xam ni moom te dafee des boole ci alxuraan ba léegi si mi ngi fi jaaxal ñëpp nag. Képp koo xam ne xam nga koo xam ni xam nga léeg-léeg nit ñi am na ñoo xam ne ñuy gëstoo lislaam dañuy jàng français ñëw di xool ay traduction yooyu moom mënoo ci xamee jëmmi alxuraan yéeme gi. Alxuraan moom boo dégg, bu la Yàlla mayee nga xaw a dégg dara ci luxal arabiya ak qawaid yi, di nga xam ne moom dara gënu ko yéeme moom. Masalan ni muy waxee, ki ciy wax da nga xam ne kii du doomu aadama, dafa tiim mbir yi daal. Madharu jalalat rububiya la ko kenn ci borom xam yi tuddee. Maanaam jëmmi xam nga ki nga xam ne day wax tey nit kese moom buy wax mënta weesu lim xam. Te gis nga Firawna sax keroog bi mu wax naan ma moom danoon mooy Yàlla, waaye gis nga bi mu leen di jox teg misaal ak li tax li ko def Yàlla, gis nga naan alaysa li mulku Misra. Moom boobu Misra la xamoon, foofa la yilifoon, foofa la dëkkoon itam. Moo tax nguuram gi yëpp weesuutoon Misra. Alaysa li mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min tahtiha. Maanaam moom loolu rek la gisoon, mooy environnement bi mu nekkoon, loolu rek la xamoon. Alxuraan nag ni ci Yàlla waxee daa weesu environnement boobu. Day wax waxin woo xam ni doomu aadama kese kese simple ñi mu ko wax, ñi mu ko waxee. Loolu nag yaatu na ci lool. Moo tax téere la boo xam ni itam bu yéemu la, boo xam ni ilaa yawmi diin dafi des di sembal, di semmal, di semmal ñëpp, ndax Yàlla ci moom moo ko sàmm. Suñu Borom wax na ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Muy téere boo xam ne suñu Borom wax na ne buñ ko wàcce woon ci montagne yi, montagne yi dañuy xar. Waaw, la raaytahu xaasian, maanaam montagne yi boo dañuy yëg am tiit ngir màgg ko suñu Borom gi tabaraka wa taala. Di téere boo xam ne yonente bi moom la ñu bàyyee woon, waxoon ne na ngeen ci ngoy, ku ci ngoy doo réer mukk, ku ci ngoyul nag lu ne mën a la fëkk. Loolu mën nañ ko dégg ci xadis bi ki ñu wax Alxaaris ibnu Abdillahi al Awar net li wax ne dama mas a dem ci jàkka ja, fekk nit ñi di xul di xuus ci yu bare bari, di werante rek ak coow ci ay masala masala mën nañu coow ca. Nee na ma fekk Seydina Aliyu fa mu toog, ma ne ko: yaa amiral muminin, Ala tara anna naasa qad xaadu fi l ahadis? Ne ko fi ne di nit ñi ñi ngi xuus rek ak a coow ci xadis yi. Waaw. Nee na mu ne ma ah, loolu am na. Seydina Ali ne ma loolu am na. Ma ne ko waaw, loolu am na bu wér a wér. Nit ñi def wax foo leen fekk, jàkka joo leen fekk, ña nga toog di werante ci xadis. Nee na mu ne ma man day déggoon naa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ala innaha sa takunu fitna. Yonente bi waxoon ne fitna dana ñëw, fitna ju rëy dana ñëw. Fa qultu mal maxraju minha ya rasulallah? Ma ne ko waaw, fitna jooju bu ñëwee lan moonu ciy génne, nan la ñuy def ba mucc ca ak génn ca? Ne yonente ba ne ma kitaabullahi, téereb Yàlla bi kese moo leen ci mën a génne. Fitna nii moom waxuma la fitna, waaye fitna yu bare bari moo dajaloo ñëw ci noonu. Moo tax téereb Yàlla bi kese kese mooy ngoy, moom mooy li nga xam ne ku ci ngoy, dégg nga, di nga nekk ci, di nga am jàmm. Moom la Sëñ Tuubaa wax tamassaktu bil hablil matini alladi, maanaam mooy buumug suñu borom gi nga xam ne boo ci ngoyee jeena. Moo tax Sëñ Tuubaa da wax ne man ci laa ngoy, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muini. Noonu la, muinil basiri wala basiril muini. Sëñ Tuubaa wax na ne man damaa ngoy ci Alxuraan ni ku bët ya muuru, ñu di ko wax gumba, ni muy ngoyee ci ka koy womat, noonu la ngoyee ci Alquranul Karim. Moo tax yonente bi loolu la ñu digaloon, ne wax ne fitna dana ñëw. Nee na Seydina Ali laaj ko ne ko lan moonu cay génne? Mu ne ko kitaabullahi. Xadis bi imaamu Tirmisi moo ko nettali, amul benn sikk moom xadis bi. Waa ji ko nettali dañ ko tuumaal rek ne ak siya ak tasayo moo xëy na, maanaam dafa bokk ci waa kër Sëñ Seydina Ali. Loolu du tuuma ju dëgër, wax dëgg Yàlla. Moo tax xadis bu gudd la. Yonente bi da ko ne kitaabullahi, téereb Yàlla bi kese moo leen ci mën a génne. Daal cee teg ne ko fiihi naba'u ma qablakum, mboolem xibaar yi ña weesu woon yépp mi ngi ci Alquran. Wa xabaru ma ba'dakum, xibaar yi li ñëwagut it mi ngi ci. Wa xukmu ma baynakum, mboolem lii atte seen diggante itam mi ngi ci biir Alquran. Wa huwa al faslu, mooy wax ju dog joo xam ni laysa bil hazli, daray caaxaan nekku ci ak i mbóosóor. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llahu, képp koo xam ni ab tooñkat la, attekat boo xam ne wala buur àdduna bu dib tooñkat, bu ko boolewut ci mbiram, bu boolewut Alxuraan ci mbiram, teg ko fële, Yàlla dina fàq nguuram, Yàlla dina fàq nguuram, faagagal ko. Wa man ibtaxal huda fi gayrihi adallahu llah, képp ku bëgg a jub itam te jaarewoo ko ci Alxuraan it, faw Yàlla dina la wàcc nga réer, dina la wàcc nga réer. Wa huwa xablullahi almatin, mooy buumuk suñu borom gu dëgër gi. Wa huwa dikrul xakim, mooy ad dikrul xakim. Alxuraan bokk na ci turam ad dikr. Waaw, dikr mooy téere bi nga xam ne dafa Yàlla da ko xereñe, lépp a ngi ci. Maanaam Alxuraan mooy téere boo xam ne aaya boo jël baat ya ca ne, boo soppi woon baat yi rek maanaam mi day yàqu. Te léeg-léeg li ci Yàlla, li ci maanaam maanaam itam ay maanaam yu bari da ci feeñ. Am na ci yoo xam ne fi mu ne nii la ñu doog a découvrir, waaye jamono yo ko su yonente bi wax boobu mënuñu woon a xam loolu du mu demee. Suuf si du ni ne day wër di dox di wër boppam, loolu jamono yi ko yonente bi wax kenn ku ko xamoon ci àdduna bi amutoon. Te boobu yonente bi wax na ay yoo xam ne ñëw na ci Alxuraan yoo xam ne day wane ne suuf si dafay dox di wër boppam. Waaw, mooy wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab, ni niir yi doxee noonu la suuf si doxee. Jamono yi boobu kenn xamu ko, àdduna bépp kenn xamu ko. Maanaam tubaab yi gënoon a kii ci wàllu falsafa, ay philosophe yooyu, ñooñu gis nañ booba église bi ñoom liñ jàppoon mooy suuf si mooy moom dafa taxaw benn bërëb rek, te mooy digg lépp, mooy digg maanaam àdduna bépp, loolu lañ jàppoon. Galileo ak Copernicus, gaa yi nga xam ne ñoo njëkk a wax ne suuf si du digg, dégg nga, kii bi du digg àdduna bi, du digg mbir mi.
Kooka dañ, ñooñu ñëpp dañ leen rey. Waaw, dañ leen rey ndax booba loolu la ñëpp jàpp, boobu ñëpp moom loolu lañ jàpp ne suuf si moom dafa dal taxaw benn place, moo nekk ci digg bi, bi yeneen biddiw yi ak jant bi yëpp dañ koy wër si, fekk loolu demewut noonu. Waaw, kon alxuraan ay maalumaat da ci ne, information yi da ci ne yoo xam ni jamono yooyu kenn mënu koon a xam. Gis nga ba ci suuf si lu ñuy wax kurawiyatul ard, suuf si ni mu nekkee lu mel ne xeetu bal, nga xam ne xeetu nen la xaw a gën a kii, loolu su maanaam nekkul lu tàlli. Loolu alxuraan juju na ko, yu kawirul lay, lu kawirul baatu takwir kura, baat boobu rek ñëw, lu kawiru lay la, waaw, maanaam takwir, baatu takwir xam nga ñëw na ci, waaw, maanaam jëmmi kurawiyatul ard baat boobu rek mën nañ ko ci jëlee, ak yu bare bare yoo xam ne danañ ci ñëw incha allah ci yu gën a yaatu ci mujj bunt bi incha allahu taala. Moo tax Seydina Muhammad wax ne moom mooy téere boo xam ni mooy ad-dikr al-hakim wa huwa siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub wi nga xam ne ku ci jaar di nga àgg ci Yàlla ak ngërëmam. Huwa alladi la tazigu bihi al ahwa, moom lu bànneex yi bari bari mënuñu koo jengloo, ndax alxuraan maanaam mi daa leer, da ngay gis ku ñëw firee ko nu ko neex, waaye bu demee diir su néew gaa yi delluwaat ci maanaam gën a wér. Prix mu ne am na ci nag tafsir yi nga gis yëpp it ay doomu aadama ñoo bëgg a xam li alxuraan di wax rek ñu wax ko, waaye du loolu alxuraan, maanaam tafsir du alxuraan. Gis koo xam ne day bëgg a kii ne la tafsir sàngama ko wax, fekk tafsir boobu waa ji lim dégg ci texte bi rek la la wax, waaye moom lim la wax du alxuraan. Alxuraan moom fa mu ne la ne doomu aadama yi ak borom xam-xam ñooy jéem a dégg texte bi ñu wax ne lii la bëgg a wax. Loolu nag yow sa firi la, yow borom xam-xam bi. Moo tax léeg-léeg prix moom itam da ci am prix yoo xam ne du jaar yoon, day jeng lool, jàdd lool, wuute lool ak li am. Waaw, waaye nag dañuy dem ba mu yàgg nit ñi dellusiwaat ci. Moo tax laa tazigu bihi l ahwa wala taltabisu bihi l alsina, maanaam làmm ñi itam mënuñ cee indi ay lënt, mënuñu nit ñi luñ bari bari man-man itam ak wax ji lu mu bari bari itam am lënt mënuñu ko cee dugal. Wala yasbau minhu l ulama, borom xam-xam yi itam ñi xam dëgg-dëgg duñ ci suur moom, waxtu woon dañ koy jàng, bis bu ne buñ koy jàng day mel ne tey dañ ko njëkk a jàng. Wala yaxlaqu ala kathrati radd, maanaam du màggat mukk. Alxuraan moom aaya bi tey boo koy jàng day mel ne tey nga njëkk a gis aaya bi. Waaw, moo tax wala tanqadi ajaibuhu, ay kiimaanam itam xar baaxam du jeex mukk. Huwa alladi lam tantahi aljinnu id samiathu xatta qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushd. Maanaam jinne yi bañ ko déggee dañoo wax ne nun kat dégg nañ alxuraan ju yéeme, wax ju yéemo yéemu, dégg nañ ko, te ak njub rek moo cay balle, moo ca ne, maanaam moom lay jëme nit ñi. Man qaala bihi sadaq, ku ca wax koo xam ne la ngay wax ci alxuraan nga ko teg, la nga wax dëgg la. Wa man amila bihi ujir, ku ko jëfe itam di nga am tuyaaba, di nga am yool, dañ la bindal tuyaaba. Wa man xakama bihi adal, ku ca atte woo itam maanu nga, na nga xam ne atte bu maanu nga def ci, bu fekkee li alxuraan wax dëgg dëgg na nga atte. Wa man daa ilayhi hada ila siratin mustaqim, képp koo xam ne dana mi ngi cay woote jëm, na xam ne mi ngi gindi nit ñi jëme leen ci siratul mustaqim. Waaw, kon loolu xadis bu gudd la boo xam ne mi ngi ci Sunan Tirmisi, di xadis boo xam ne day wane alxuraan ak ni mu demee. Kon alxuraan daal noonu la demee. Yonente bi daana wax ne alxuraan dafa mel ne buum, genn wetuk buum gi ma nga ca loxob suñu borom tabaraka wa taala, beneen loxo, beneen ci wetuk buum gi moom moo ne fii ci àdduna. Di wax bu daa wax nag na ngeen ci ngoy ci buum googu, bu ngeen ci ngoyee de lan tadillu walan tahlaku ba'dahu abadan, du ngeen réer mukk, du ngeen alko mukk, te faw ngeen dem. Ndax ginnaaw buum la goo xam ne genn wet ga suñu borom a ko téye, geneen wet gi nag moo ñëw fii ci noonu. Yonente bi di wax ne na ngeen ci ngoy. Waaw, moo tax yonente bi da ko tuddoon saqalay ni la ko tuddoon, maanaam mooy benn kenn ci saqalay nii, mooy ala wa inni taarikun fiikum saqalayni Bàyyi naa leen ñaari ndijji bopp la ko nit borom xam yi tudde, da nga koy fay sëñ bi. Kooko benn bi mooy kitaabullahi azza wa jalla wa huwa xablullahi, waaw, mooy téere bi Yàlla bi nga xam ne mooy buumug suñu borom gi. Man ittabaahu kaana ala alhuda wa man tarakahu kaana ala dalal. Ku ko topp ci njub ngay ne, ku ko toppul nag moom alxuraan, da nga xam ne yaa ngi ci réer. Kon loolu mooy gàttalug alxuraan daal, noonu la demee. Sëñ Tuubaa moom wax na ci lu bare bare, danañ ci ñëw incha Allah ci jataay bii di ñëw incha Allahu taala. Sëñ Tuubaa wax na ne moom ci lay ngoy, te moom da cee ngoy ngoy bu dëgër sax, ndax gannaaw kii ay bëtam mënta gis na muy ngoyee ce ka koy wommat, ginnaaw noonu la ci ngoyee, loolu ngoy gu dëgër la moom. Ndax xam nga ki ñuy wax borom bët yu muuru day, bu fekkee ne nit kan nit da nga koy wommat ci digg tëli bi, kooku faw mu ci digg oto yi rawatina, faw mu téye bu wér ci ki koy wommat, ndax buñ teqalikoo rek du xam moom bu ko waaji bàyyee wala boog ñu teqalikoo rek moom oto yi fiir ko moom. Noonu nag la sëñ bi wax ne lu mel noonu nag laa ngoyee ci alxuraan, masikan bil kitaabi maska dariri, waaw, bi yadil qaidil basiril muini, basiril muini. Am na fe loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Am na feneen wax ne kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi gariban wa ansanil musibati wal kaaba. Téere la boo xam dama cee ngoy te doyloo ko nag mu doy ma sëkk. Waaw, wax na ci lu bare bare. Bihi zaala gammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba, fa man lam yakun dahran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Képp koo xam ne ngoyul ci alxuraan, sëñ bi nee na Iblis moo lay womat. Wala sëñ Tuubaa, képp koo xam ne ngoyoo ci alxuraan, da nga xam ne Iblis moo téye ci sab nos di la wommat. Urattiluhu ma dumtu hayyan wa aktafi wa an fi bihi iblisa anni mata dabba. Dafa bokk ci liy dàq Iblis di la teqaleeg moom. Moo tax sëñ bi wax ne waxtu ne dama koy jàng. Kon loolu dinañ ci gën a ñëw incha Allah ci jotaay yi di ñëw. Mën nañoo taxaw foofu boo amee benn laaj wala ñu motale ko. Bismillah.
Maanaam ñu ci mujj jamono alxuraan dafay jóge, ma lay laaj ndax comme nan lay mel, dañ koy jël jëme alxuraan wala maanaam baati dañuy far wala comme ñi ko mokkal ñooy jëme.
Waaw, ni nan la fi jógee ci mujj jamono alxuraan day, ni mu fi jógee mooy daa mel ne am na xadis boo xam ne yonent bi da wax ne boobu xam-xam sax la wax ne suñ borom du ko fi jëlee moom xam-xam bi, waaye day jëlee ñi amoon xam-xam. Bu leen fi jëlee nag, ay ñu réer rek ñoo fi des di wax ci yoo xam ne dara wóorul leen ci, di jaxase. Bu ko dee nag loolu mooy moo fi jëlee xam-xam. Alxuraan yi nu mel noonu rek la fi jógee. Bu demee ba fi jógee ba maanaam bu fekkee ne nit ñi dem nañ ba xamoo, maanaam mokkalatuñ ko, te loolu moom lu jege la moom. Mokkal alxuraan moom fi ne bu wér a wér, nit ki mën na ko mokkal ab diir waaye da koy fàtte, maanaam yitte yee koy jàpp ak kii mu fàtte ko. Waaw, bu ko defee itam bu fekkee dem nañ ba mokkalatuñ ko rek, waaw moom pour mu jóge fi dafa yomb moom, ndax boo mën nañ koo jaxase dugal ci yeneen te duñ ko xam. Gis nga kaamil yoo xam ne dañ koy móol dugal ci lu ca bokkut, wala ñu dagg ca loo xam ne da ca bokk. Waaw, gis nañ ay kaamil yu ñu mool def ko lool. Gis nañ itam ñoo xam ni dañoo sos lu loo xam ne dañ ko tudde alxuraan te du alxuraan moom, du tus moom, waaye tudde ko alxuraan. Loolu fi ne mën nañoo dem ba móol ko masalan, jox ko ay nit ñu koy jàng, jàpp ne lii mu alxuraan te fekk loolu du alxuraan. Maanaam alxuraan moom anam gi mu fi jógee moom Yàllaa ko xam nag dëgg-dëgg, waaye Yàlla bu nu fekkee loolu daal duñ ne ba adduna moom yonent bi sax wax na ne dañ dem ba jamono joo xam ne kenn kuy wax Allah Allah du fi am. Adduna moom day jëm ci gën a yàqu moom. Nit ñi moom diine daa mel ne day dem ci gën di néew, day gën di néew, di gën di tumuranke ba dem ba jeex. Adduna bi moom yaakaar na buñ doxee ay junni at jëm 2000 at fa 3000 at, diine bu mu tut bu ci Yàlla defut tawfeex dëgg dëgg, diine mën naa jóge ci kaw suuf. Ndax maanaam nit adduna ak ñi ko jiite ni adduna maanaam seytaane leen di womat, te seytaane moom lam leen di jëme mooy lépp lu xeex diine ak lu koy xajamal ak lu koy woyofal. Loolu nag boo amee loolu rek mën a maanaam mooy buntu bu ñu ba diine daanaka kenn amulatu ko solo, ñu def ko ay yëfi caaxaan.
Jàppee ko ak yewoo di ko, kenn du ko kii loolu mbaa kenn kuy toog fii jàngal Alxuraan dootu amati, xam nga. Loolu mooy buntu jóge fi moom. Pour mu anam gi nga xam ne moom la fi mën a jóge moom bari na. Yàlla buñ ko fekke nag, Yàlla buñ ko fekke, Yàlla buñ ko. Waaw, xam nga mujaddid, Yonent bi moom wax na ne 100 at yu ne Yàlla dana wàcce ci xeet wi man yujaddidu laha amra diiniha. Lu xadisu Abu Dawud bi loolu la wax. Maanaam, waaye umma bi boobaa nu muy toll fi ne, bu fekkoon dem na ba umma bi di 10 nit, naan fii nii am ku nekk seen biir di yeesal, di leen leeral ak yooyu, xam nga loolu waa adduna sépp nekk ci jëres moom. Maanaam fi ne nii am na phénomène yu xew yoo xam ne Yàlla musal, Yàlla bu mu agsi fii, phénomène u ilhaad, te mooy tubbi, ay nit ñuy tubbee kenn xamul. Maanaam fi ne ba mujaddid mën nay am ci biir ña gëm kese rek, ndax bu ñu leen ba adduna sépp daanaka benn dëkk ci gëm masal, wala 10 nit wala 100 nit, mujaddid bi nekk seen biir, xam nga loolu du am solo. Maanaam adduna bi dafa jëm ci discours adduna beeg tubaab yi ni ñuy waxee, dañoo jëm ci woyofal mbirum diine ci xel yi, woyofal bu métti métti. Dañuy dooleel ñi nga xam ne mooy mulxidoon, dafa am nit ñu bon ñoo xam ne ñoom gëmuñu Yàlla. Waaw, benn bu bon boo xam ne moom tudd tur wi sax baaxul. Moom mooy njiitul seytaane yi moom. Amérique la dëkk, bind na ay téere, bind na benn téere boo xam ne da ko tuddee Wahmul Ilah. Yal na Yàlla musal ci loolu. Richard Dawkins, ku bon la kooku, yal na Yàlla musal ci ñooñu. Ñooñu nag bu leen Yàlla dooleel, waaye lañ bëgg bu amee diine dafay jóge moom ci kaw suuf moom. Richard Dawkins. Waaw, loolu de man moom xam naa dégguma ko moom, ne sëñ bi daa ne murid la. Xam naa daal mujaddid moom mooy koo xam ni mujaddid moom la wal tusbitan fiihi jama wal tudxilil musliha fi yadi. Loolu sëñ bi wax na ko, waaye muslih ak mujaddid moom bokkuñu. Muslih ak mujaddid bokkuñu de. Muslih moom mooy kuy wax wax ju baax, di jubbanti, di def jub, comme Cheikh Abdourahmane. Cheikh Abdourahmane muslih la, te mi ngi ci biir fii yadi Cheikh Ahmadou Bamba. Wal tuslihil muslih, wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu. Loolu lépp am na ci Cheikh Abdourahmane, kooku muslih la. Mujaddid nag am na ñu ko woyofal maanaam ba jàpp ne képp ku indi fexe ba indi déggu, maanaam fexe ba nit ñi déggaat lislaam déggu yees rek, mujaddid nga. Waaye loolu moom bokkut ak maanaam mii mi gën a wér. Mujaddid moom, mel ne sëñ bi tajdid bi mu doon tajdid moom boobu ndigalu suñu borom la am ci tajdid. Te loolu du xëyut xëy rek tàmbali ko, maanaam dem na ba mujjug Mauritanie lañ gis mbind yi yim ci bind, tàmbali wax ne Yàlla suñu borom tànn na ko ngir mu yeesal diine ji. Ci tàmbali nag di bindaat, nga xam ne lam bindoon njëkk loolu lépp sax da ko folli. Gis nga bi mu auzu bi rabbikum wax ne mooy awwalu ma nazamahu nazimu li taalimi, ci la tàmbali defaat yitte muy jàngalewaat diine ci anam gu yees. Loole nag moom am ko moom bokkut ak yeesal yi nga xam ne yow gisoo kenn, yow mosoo gis, mosoo gént sax yonent bi, xamoo ci mbir yi dara, xamoo ci sa bopp dara, lii ngay wax it xamoo ba xam wér na am wér, argument yi sax leerul ci yow, nga tàmbali naan damay mujaddid. Xam nga loolu moo am na mujaddid moom mooy ku yeesal, loolu moom boo ko firee baat bi luxa wi yéen rek mën naa yomb. Waaye nag bu dee maanaam mee ñuy wax ne ca sëñ ba ndeysaan, ca sëñ ba masalan, maanaam moom yombut moom, ndax loolu da nga am ndigal lu bàyyikoo ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nag ay gént ak yëf. Maanaam nit Yàlla yi li ñuy jëlee ci yonent bi duñ ko teg ci ay gént, nga gis ko ci lu dul ay nelaw mu wax la lu leer, loola moom mooy doon ndigal lu ñuy jàpp. Waaye ndigal yi gént ak gént naag, wala nga gént loo xam ne bokkut ak li nga ko bëgg a firee, nga lijjanti ba firee ko neneen, yooyu moom taxut ñuy wax. Mën naa limu itam moom borom xam ne mën naa limu, ndax fenn fu ne ak seen mujaddid mën naa limu. Mujaddid mi moog mursal, maanaam doxiinu yonente ya, xaw yonente moo fi jóge, moo tax mujaddid di am. Waaye ci jamono yonente yi, yonente yi xam nga booba ay yonente dañ daa ñëwandoo. Gis nga Seydina Ibrahim ak Seydina kii, kum dajaloon, Luut, Luut, waaw. Ay yonent dañ daal limu fenn fu ne, ndax boobu communication bi demul nii. Ba ci yonent bi ci mujj nag, nga xam ne moom moo mujj doon yonent, yonent dootu amati. Waaye nag moom ab risaalaam dafa nekk risaala alamiya boo xam ni maanaam adduna sépp lañ ko jëmale.
Loolu moo am laa jàpp ne moo xaw a am ci mujaddidoon yi itam. Sëñ Tuubaa ak tajdidam wuute nag tajdid, ndax maanaam tajdidam tajdid aalami la, ñëpp la jëmale li mu doon kii, defu koon loo xam ni mbiru maanaam gox wala am réew wala yooyu. Nun murid yi nag ginnaaw sëñ bi noo ko yemale ci ab gox akum réew ak i sant ak i nit, waaye sëñ moom yemale wu koon ci ñooñu, moom yemale wu koon ci kenn. Moo tax moom mën naa limu, waaye nag mujaddidun yi dañoo wute. Am na mujaddid boo xam ni mën naa ñëw yeesal yeesal goo xam ni yeesal gu daj àdduna gépp la, nga xam ne da koy jàngalewaat. Waaye li am ci yonente yi moo am ci ñoom rek, maanaam seenum njàngale itam ci ñenn rek lañuy defar moom lu mën a xew, mënuñoo defar àdduna sépp sépp, ndax loolu bu amoon moom Yàlla jagleel ko yonente bi. Xanaa mahdi yu bi nga xam ne moom moo mujj, kooku moom xam naa bu ñëpp jegewul ci moom it ñu bari ci àdduna bi moom waa danañ jag ci jamonoom, waaye loolu ca mujjug jamono, ca mujjugaa mujj lay doon. Waaw, mas naa taxaw foofu wala. Mujaddid moom borom xam-xam yi ñoo ko wutal sart. Moom yonente moom ci xadis bi waxul loolu, da wax ne ala rasi kulli sanatin Yàlla yabaatu li hadihi al ummati ala rasi kulli miati sanatin man yujaddidu laha amra diiniha. Yaakaar naa noonu la xadis bi tëddee, mi ngi ci Sunan Abu Dawud. Waaye moom wutalu ko sart. Borom xam nag ñoo ne faw mu nekk borom xam-xam géeju ci xam-xamu sariya, géeju ci xam-xamu xaqiqa itam. Loolu moom nit Yàlla yi ñoo ko wutal yooyu surut. Waaw, faw mu boole xam-xamu sariya ak xam-xamu xaqiqa, ndax boo xamee xam-xamu sariya kese da ngay dese lu bare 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 bare. Maanaam xam-xamu sariya kese boo ko amee daanaka doxagoo benn jéego, xam-xamu xaqiqa ba mun ci ñàkk. Mooy li ñuy al ilmu laduni, allamnaahu min ladunna ilman. Loolu nag faw koo kon doon ab suufi moom, faw mu doon ab suufi. Ku doon suufi mënta dugg ci xam-xam yooyu moom, wax dëgg Yàlla. Wala boog mu nangul leen, wala mu nekk ci seen manhaj, donte tudduwu ko dem noonu, mu nekk seen manhaj. Waaw, mi ngoog. Daa xaw a gudd, kon nañ ko bàyyi bu bii di ñëw, dégg nga, bu soobee Yàlla. Kon nu fexe ba jotaay bi incha Allah bii di ñëw rek nu continuer ko, fexe ba mu bañ a dogati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله